Moustapha Gueye, le tigre de Fass, di def li nga xamante ni mooy analyse ci combat bu dox ci diggante Reug Reug bu Caaroy Géej ak ki nga xamante ni mooy rakku Balla Gaye 2 bi di Sa Thiès. Waaye nag combat bu bi moom Moustapha Gueye joxe na li nga xamante ni mooy clé boo war a daan, wala sax clé boo xamante ni mbër bu ci nekk ci ñoom ñaar bu ko adopté rek dina war a mën a am li nga xamante ni mooy victoire ci jouru làmb jooju. Mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yépp soxla la woon la. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Gaston Production moom nag mujj na kaa décroché. Kon nag amateur yi duñ doon laaj, moom Gaston Mbengue defal na leen ko, ndaxte combat Reug Reug ak Sa Thiès taxaw na ba ñoom ñaar rek ñu def li nga xamante ni mooy seen première face à face. Waaye nag première face à face boobee rek ñu def wane ni carrément ñaari mbër yooyu bu ñëwee rek dinañ indi xeex bu mat sëkk. Waaye nag ki nga xamante ni mooy ancien tigre de Fass di Moustapha Guèye moom nag nee na ki nga xamante ni mooy Sa Thiès borom Géejawaay, nee na nag bu bëggee génn si làmb jooju la nga xamante ni lañ ko xamee woon faaw mu indi ko muy lan rapidité ak vivacité ak agressif. Nee na loolee rek bu amee si làmb ji mën naa génn ak victoire si combat bu dox digganteem moom ak Reug Reug. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Reug Reug gis nañ ni carrément dafa compétir MMA bu mu def ak làmb yi nga xamante ni mooy lutte simple yi. Nee na loolu rek bu ko indee si làmb ji te bañ a xeex, bañ a topp xeex bi, ndax Sa Thiès ku ko xam-xam ne mbër bu rabe la te mbër bu xam nu muy xeexee la. Waaye nag moom Reug Reug pour mu génn si làmb ji na indi li nga xamante ni mooy lutte pure wala nag bëri bu dëgër ak këcc pour mën a génn si combat bu dox digganteem moom ak Sa Thiès. Mu doon combat boo xamante ni jamono ji bëri na coow loolu. Sa Thiès sax naam ñu bëri danañu doon wax moo raw ki nga xamante ni mooy Reug Reug, waaye nag am na fans Reug Reug yu ne kii di Reug Reug dafa def ay preuve am. Kon nag lépp loo xamante ni mbër la wala képp koo xamante ni mbër nga rek nekk ci biir arène bi, na nga jàpp ni Reug Reug mu ngi sa kaw. Reug Reug moomee sax nga xamante ni nee na dafa jël li nga xamante ni mooy gaalam joow ko rek ba foofee ca Géejawaay teg ko fa. Nee na nag mbëru Géejawaay ñoo ko tax a jóg. Waaye nag kii di Sa Thiès, est-ce que dina dindi loolu waaw wala déet? Est-ce que dina noppiloo ki nga xamante ni mooy Reug Reug ci combat bii nii ñu jëm? Mu dem combat bu nar a métti ci ki nga xamante ni mooy ci Sa Thiès, waaye nag combat bu nar a métti ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Na Sa Thiès ku ko xam-xam nga ni du mbëru ñeexu ñebe kenn. Kon nag mbokk yi, ki nga xamante ni mooy Moustapha Gueye joxe na les clés tactiles boo xamante ni bu ko mbër yi utiliser rek wala bu ko mbër yi nangoo def rek ci jouru làmb ji, ku ko ci def ci ñoom ñaar dañuy jàpp ni am nga ndam ci jouru combat bi.